Ñooy dee ndax loolu négligence médicale. C'est pour ça ma ne aw ma droit noppi ci, parce que boo ci noppee complice ngay doon. Loolu moo tax ma ñëw dénoncer ko. Fii may waxee ak yow, déjà sama ordonnance su ma ko évaluer ci lépp mi ngi matagun presque 206 000 francs. Bii nii, voilà, garab bii ngay gis lu waa kii soxla la, scanner luñ soxla la. Dafa nekk rupture Sénégal. Opti xaw ma nan la tudd beneen boo xam ne kii, mais li ma ndaw si njëkk a wax dane ma amul Amul Dakar, ut ko ci région yi. Ma dem ci région may woote, kenn mënul gis. Touba gi ma woote, ndekete ñoom ñu ngi koy wër. Mbour laay mujj woo sama papa pour mu jëndal ma ko, sama rakk papa. Muy wër di wër di wër ba finalement mu jox ma benn numéro benn pharmacien, ñu wax ma fu mu am. Pour wax la ne médicament bi bu normalement ci boobu mi ngi waroon jar ay 30 et quelques mille, mais maa ngi ko jëndee 59 000. Loolu it lu war a mën a luñ war a mën a dénoncer la. Parce que problème bi mooy ñaata ñaata nit ngay gis. Dañu jël wér-gi-yaramu nit ñi du ay caaxaan. Wér-gi-yaramu nit du caaxaan. Dañu jël alalu réew mi def ko ci réew mi. Te nit ñi lii ñuy wax ni yëpp ñi ngi wax pour changer suñu dëkk ëllëg. Nañu xam ki ñuy jox réew mi. Nañu jox réew mi ku jub. Lépp injustice la. Parce que injustice moom la ñuy bayal. Bu ñu demee ba réew nit di paan ci lëndëm di sañ a teg otoom ci digg bi, parce que dëkk boobu injustice moo fa am, parce que dëkk boobu ger moo fa am, parce que kooku jàpp na ne dara du ko ci fekk. Saa mu ne constant wu la di xalaat ne xaj na yoroon këyit. Sama ñaari booy yi ñëwoon jël si ma, ñoom ñoo mujj puusaat oto bi mu dellu fa mu nekkoon. Li may wax nii pour nit ñi bàyyi ko xel, parce que su ma yoroon tey moto bu amul kayit, après lan ngay am? Mooy dañ lay seetaan après maa tey mu jeex. Fi may waxee nii xam tam moo ni may waxee nii ci man, mais comme ñenn ñi nga xam ne ñi ngi doon inquiété wu ci man, maa ngi jaajëfal Lamine Dramé parce que dana ma gaawal génn, parce que li tellement nu nit ñi di inquiété woo, yaakaar ne ñi jàpp ne dañ ma jàpp, ñi jàpp len la woon rek benn accident boo xam ne suñu borom def na ci sutura. Moom la moo xam li tax mu def ko, du loxo kenn ku ci nekk wala lenn. En tout cas ci li ma xam gisuma mu mën a doon lenn loo xam ne lu dul sama borom daal laa ci wóoluwut.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci beaucoup. Mu nekkoon Saa Wolof, nekk chroniqueur, mu mel ni miin ngeen ko si li nga xam ne moom mooy biir réew mi, ngeen miin ko bu baax si li nga xam ne moom mooy Sénégal. Saa Wolof, ñu ngi lay jaajëfal. Di wax soo ñu mënee envoyé document yi tamit dina si am solo trop, ñu daal di koy jot en direct, daal di koy xam li nga xam ne moom la mbir yi demee. Di jaajëfal bu baax. Kon loolu moo tukkee fii ginnaaw coowal conseil constitutionnel ak li nga xam ne moom mooy mbiru recours yi ak réclamation yi. Le chroniqueur Saa Wolof daanaka dafa def ab accident, mu koy mu jàpp ne ndogal suñu borom la ak contexte électoral yi nga xam ne si lañ toll, ak ñenn ñi nga xam ne peut-être tamit ñi ngi jàpp ne leneen la si lu ñeel wàllu li nga xam ne moom mooy réew mi ak ñu si am kàddu wala nooteel bi nga xam ne ñeneen ñi ngi jàpp ne dañ leen koy daal di nooteel. Saa Wolof, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaanal également jàmm bu baax sénégalais yi, di leen wax ne yeneen ñuy déglu Presse Afrique jàllale Sans Limite, Sénégal 7, Flash Info ak Wanel TV. Donc di wax ne li nga xam ne nag moo ñu fi indi tey mooy mbirum recours yi nga xam ne ñoom di ay mandataires toll si 21 mandataire, ginnaaw ba ñu leen daal di convoqué pour ñu ñaar di ñëw si ñi nga xam ne recours yi da leen concerné. Suba ba léegi nag ñu ngi ci gën a gis bokk na si li nga xam ne moom mooy Rose Wardini, moom mi ngi si biir. Rose Wardini mi ngi si biir. Ki nga xam ne également moom mooy le mandataire de Pape Djibril Fall di Penda, moom également mu ngi si biir. Donc ñi ngi xaar également dossier Karim Wade, di xaar ba xam lan la, fan lay ay mbiram, fan lay mujj ak li nga xam ne moom mooy coowal bi mu seq ki nga xam ne moom mooy docteur Thierno Alassane Sall. Loolu yëpp si ay Recours yi la ñeel ak ki nga xam ne mooy le dossier Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne tamit le mandataire maître Amadou Sall daal dinay def li ni mel. Moom tamit nee na si ndigalu Amadou Ba ñu daal di dugal ab recours. Le Quotidien di ñëw di ne ki nga xam ne moom mooy maître Amadou Sall di l'avocat de Amadou Ba, moom réclamation yi mu jotoon dugal démb bokk na si ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye. Moom Le Quotidien, journal bi, moom mooy wax li ni mel. Donc sànq yéen a ngi dégg ki nga xam ne moom mooy Saa Wolof, moom moo doon wax li ni mel si li nga xam ne jàpp na ne suñu borom moo ko daal di def si diggante bi muy dem fi nga xam ne moom mooy génn rek côté Wakam bi 7TV, ab oto bu daal di gaare daal di koy tax mu daal di am accident bi nga xam ne def na ko, génn garab yi également di ñaawtu li nga xam ne moom mooy façon wala anam bi nga xam ne ñu ngi koy ameel am anam bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku si réew mi si wàllu transport, gaare fu la neex si biir tëli bi, dëgg tëli bi. Ak lu si gën a yéeme mooy révélation yi mu def par rapport ak li nga xam ne moom mooy oto bi nga xam ne amul benn plaque. Moom Saa Wolof moom moo wax li ñu mel. Donc si ay kàddoom defe nañ ne dégg ngeen ko bu baax a baax. Di ñaan nag réew mi jàmm, parce que jàpp nañ ne jàmm moo fi xej. Képp ku ñu bëgg a indil fitna na yem si moom fii ba élection présidentielle. Le Sénégal n'est pas le Mali, le Sénégal n'est pas le Burkina Faso. Le Sénégal, c'est une patrie bi nga xam ne c'est un peuple, un but, une foi. Ñun ñëpp ñoo ko daal di bokk. Donc amul kenn ki nga xam ne war na jàpp ne réew mi war na noot nit c'est kàddoom wala lu ni mel. Donc foofu la rek la démocratie commencé, foofu la état droit commencé. Ñu jàpp ne ñu si war def seen liggéey tamit dinañ ci def seen liggéey. Si loolu dañuy nuyu ñu nekk si biir prison yi, di nuyu également ñi nekk si hôpital yi, suñu borom daal leen oyofal. Ñi nga xam ne ñoom jot nañoo dem, suñu borom daal leen di xare àjjana ñoom ñëpp. Si nañu wax ne si askan bi la, si njaboot gi la. Di nuyu tamit biir Marseille, ñu bàyyi biir Marseille ak ñi nekk si connexion bi di kàcc kàcc, di def commentaire, di xool. Ñun tamit ñu ngi leen di siyaar. Jàpp nañ ne réew mi moo toll fi ni mel lu ni mel. Parrainage mënoo ko jàll, mënoo ko ñàkk a jàll na da ngay jàll élection présidentielle. Programme bu baaxul également mënoo ko am te daal di waxoo si li nga xam ne moom mooy ñeel réew mi. Waaye fii si Conseil constitutionnel, Mame Fallou, ñu ngi lay siyaar di lu nuyu. Mel ne yow tey ndekkee ko wala li nga ndekkee diisul, mooy jaxase ak askanu Sénégal. Si loolu dama bëgg a lire tuuti seeni commentaire, ñu daal di interagir. Ñenn ñu am laaj tey nag midi pile dinañ leen ñëw ibbil leen ligne bi nag, ngeen wax seeni xalaat, waaye nag teg ko si yar ak teggin, teg ko également si li nga xam ne moom mooy kaddu yu rafet, parce que ñun à chaque fois si loolu la ñuy wax. Ku ne am nga droit faral ko la neex, faralal sax Alpha Thiam moom mi nga xam ne démb génn na di wax, faralal tamit Yata Saay, faralal ku la neex, waaye na nga ko teg si yar ak teggin, parce que loolu mooy démocratie, loolu mooy li nga xam ne moom moo ñeel wàllu li nga xam ne moom mooy.